Daleen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Démb, ginnaaw ba kii di Alioune Sall, di ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques, àndeek directeur de communication bii di Arouna Dia, daal di fësal rapport bi nga xam ne moom la journaliste yëpp di daan xaar ci réewu Sénégal, te mu daal di jëm ci aide à la presse bi nga xam ne moom la régime bu bees bi di daan amal. Te si li ni mel, ñu daal di nemmeeku que ne des médias bi nga xam ne Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di moom, te muy ëmb Sen TV, Zik FM ak La Tribune, ñooñee jotuñu zéro franc. Waaye tamit GFM bi nga xam ne Youssou Ndour moom moo ko daal di moom, te Bouba Ndour daal di nekk directeur des programmes, te mu daal di ëmb TFM, RFM ak Observateur, ñooñee tamit jotuñu zéro franc. Waaye tamit 7TV bi nga xam ne Maïmouna Ndour Faye moom moo ko daal di moom, télévision boobee tamit jotul zéro franc. Waaye tamit Le Témoin, Réew mi ak New York, ñooñee ñëpp jotuñu zéro franc. Ginnaaw ba ministre Alioune Sall ak directeur Arouna Dia fësalee li ni mel, loolee daal dinay sabab am ñu génn daal di andi ay leeral, am ñu génn daal di tàccu, am ñu génn daal di ŋàññi nguur gi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci journaliste bi di Ngoné Saliou Diop, ne nguur gi, avant ñuy daal di amal aide à la presse ci réewu Sénégal, daa am ay documents yi nga xam ne dañ koo sàkk woon ci patron de presse yu daal di nekk ci réewu Sénégal, ngir ñooñee daal di nekk en conformité ak lu code de la presse daal di wax. Bu ko defee, bu ñuy amal aide à la presse, ñu mën a daal di jël seen wàll daal di leen koy jébbal. Waaye kii di Ngoné Saliou Diop ne lu ñu daal di nemmeeku moom mooy que ne groupe de presse bi ñu dippee des médias bi nga xam ne moom moo daal di ëmb Sen TV, Zik FM ak La Tribune, te mu daal di nekk ci moomeelu kii di Bougane Gueye Dany, que ne groupe de presse boobee fournirul woon état bu Sénégal benn document. Waaye tamit ne groupe de presse bi ñu dippee GFM bi nga xam ne moom moo daal di ëmb TFM, RFM ak Observateur, te kii di Youssou Ndour daal di koy moom, waaye tamit kii di Bouba Ndour daal di nekk directeur des programmes, ne groupe de presse boobee joxul woon nguur gi benn document. Nee nag ñaari mbir moom moo sabab ñaari groupe de presse yooyee jëluñu woon document yi nga xam ne moom la leen nguur gi di doon laaj daal di leen koy jébbal. Te ne bu ci daal di jiitu moom mooy que ne ñooñee duñ fay impôt ci réewu Sénégal, te ne boo fayut impôt ci réewu Sénégal doo am quitus fiscal, te ne quitus fiscal dafa daal di bokk ci document yi nga xam ne ministre bi da ko doon laaj. Waaye tamit ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne ñaari groupe de presse yooyee duñ nangoo verser pension de retraite ci biir IPRES daal di koy jëmale ci emploi yi nga xam ne ñoom lañ jël ngir ñu daal di leen di liggéeyal. Te ne tamit papier boobee ministre bi da ko doon laaj, te ne ñaari maison de presse yooyee nekkuñu woon en règle daal di koy jëmale ci document yooyee. Te ne li ni mel moom moo sabab musuñ woon a daal di déposer benn document daal di koy jébbal ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques. Te ne li ni mel tamit moom moo sabab ba ñuy séddale xaalisu aide à la presse bi, ñooñee jëluñu woon dërëm daal di leen koy jébbal. Waaye tamit kii di Ngoné Saliou Diop daal di wëyal ne kii di Maïmouna Ndour Faye mi nga xam ne moom moo daal di jiite télé bi ñu dippee 7TV, ne kookee ginnaaw bu ministre bi laajte ay document ngir ñu daal di nekk en conformité ak code à la presse, ne jëloon na ay document daal di koy déposé. Waaye nag ne kii di Maïmouna Ndour Faye, document yooyee mu déposé woon daa am lu ci manqué woon, te ne lu ci daal di manqué du lenn lu dul quitus fiscal, te ne loolee boo fayut impôt ci réewu Sénégal doo ko mën a daal di am. Ne document boobee moom moo daal di manqué kii di Maïmouna Ndour Faye, te ne li ni mel moom moo sababoon kii di Maïmouna Ndour Faye bokkul ci ñi nga xam ne daal di nañuy jël xaalis daal di ko koy jébbal jëmale ko ci aide à la presse bi. Ginnaaw nag ba Ngoné Saliou Diop andee leeral yooyee ba noppi, kii di Pape Makhtar Diallo, di ak journaliste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, daal dinay andi ay ŋàññ daal di koy jëmale ci séddale bi nga xam ne moom lañ daan amalee ci aide à la presse ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Makhtar Diallo, ne ADS bi nga xam ne moom mooy Agence de distribution de la presse, ak RTS bi nga xam ne moom mooy Radio Télévision du Sénégal, ak APS, Agence de presse sénégalaise, ne ñetti entité médiatique étatique yooyee waruñu woon a daal di jot zéro franc jëmale ko ci xaalis bi nga xam ne moom moo daal di bàyyeekoo ci aide à la presse. Te ne lu sabab lu tax mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne RTS, APS ak ADP ay média d'état lañ, te ne li ni mel moom moo sabab état bu Sénégal da leen di daal di subventionné.
xaalis bu takkoo takku ngir bu ñuy daal di amal seeni activité. Nee na gulet ci réewu Sénégal ñu soog a daal di gis RTS, ADP ak APS ñu daal di leen di jël xaalis boo xam ne dañ koo jagleel aide à la presse boo xam ne pour privé yi la, ñu jëlaat ko daal di leen koy yokkal. Nee nag ñetti entité étatique yooyee waruñoo daal di jël xaalis boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di moom, di leen koy subventionné ba noppi bu ñuy amalaat aide à la presse daal di jëlaat xaalis daal di leen koy jébbalaat. Te ne képp ku daal di amal akub ñàngat daal di koy jëmale ci aide à la presse bi ni ñu ko daal di répartir, ne da ngay daal di gis que ne ñetti média d'état yooyee ñoom ñoo ëppale xaalis buñ daal di jot jëmale ko ci aide à la presse bi. Ne bu daal di jiitu ci xaalis bu takkoo takku moom mooy waa ADP, ne ñooñee jot nañ 190 millions. Ne ñu ci daal di topp moom mooy waa APS, ne ñooñee jot nañ ci lu tolloog 187 millions de francs CFA. Ne keneen ku ci daal di topp moom mooy RTS mi nga xam ne daal dinay jot 186 millions de francs CFA. Ne groupe de presse privé bu daal di topp ci ñoom bi nga xam ne moom moo jël ñeenteelu place bi moom mooy Walfadjri. Ne Walfadjri 118 millions de francs CFA la daal di am. Waaye tamit kii di Pape Matar Diallo daal di wéyal ne patron de presse yi nañ daal di bàyyi seen taxawaay bi nga xam ne moom mooy que ne bu fekkee ne jot nañ xaalisu aide à la presse bi, dañuy daal di jël loolee daal di koy denc, duñ oo benn journaliste ci akub assemblée générale daal di leen di xamal somme bi nga xam ne moom la seen boîte bi daal di jot. Waaye nag ne patron de presse yi bu fekkee ne dañoo dog seen signal bi wala ñu daal di am ay tolof tolof, ne ci saa si la ñuy daal di convoqué akub assemblée générale, daal di oolu journaliste yépp, tàmbali di dagg seen salaire yi. Te ne li ni mel du dëgg, waaye tamit ne li ni mel du yoon. Ginnaaw li ni mel, waa Sénégal 7 di akub télévision boo xam ne télévision en ligne la, ñoom fësal nañ akub communiqué daal di àddu jëmale ko si li ni mel. Buñ sukkandikoo ci waa Sénégal 7, ne ñoom bépp document bi nga xam ne kii di Alioune Sall di ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques da leen koo laajoon, ñoom ne jëloon nañ ko daal di koy jébbal. Te ne bañ amalee li ni mel ba noppi, kii di Alioune Sall xamaloon na leen que ne ñoom dëppoo nañ ak li nga xam ne code de la presse di daal di sàkku ci réewu Sénégal. Waaye ñoom ne nag démb, ginnaaw ba Alioune Sall ak kii di Amidou Dia fësalee liste si bi nga xam ne moom lañ daal di reconnaître journaux yu légal yi ba noppi daal di leen di boycotter, daal di leen di zappé, joxuñ leen zéro franc jëmale ko ci aide à la presse bi ñu daan amal ci réewu Sénégal, ñoom ne akub mbetteel dëgg lañ daal di am jëmale ko si li ni mel. Waaye ñoom ne nag lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel du sabab ñu daal di décourager benn yoon, ndax fas yéene nañ daal di déposer waat ay documents yuy firndeel que ne ñoom dans les normes la ñuy nekk di liggéeyee ci réewu Sénégal. Te aide à la presse bi, xaalis bu fay daal di bàyyeekoo, ñoom itamit seen àq ak seen yelleef la, te dañ cee war a daal di jot comme ni ci yeneen télévision en ligne yi di jotee ci réewu Sénégal.